Képp ku jot ci vidéo bi, yàlla na ko partagé mu viral. Asalaamaaleykum waa Ziguinchor, asalaamaaleykum waa Casamance, asalaamaaleykum waa Sénégal.
Naby Vision.
Di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Du fas yéene ñëw rek andi benn suma position ci li nga xam ne moo nekk di xew ci langue politique Sénégal bi, di wax ne tey li nekk di xew Sénégal dafa doy waar, dafa doy waar. Lu tax? Parce que dafa am li xew depuis 2021 ba 2024, ba Yàlla dimbali ñu ba ñu jël nguur gi. Ki ñu fi teg mu nekkoon ku bokkoon ci ñun, d'après moom ci ñun la bokkoon, ndekete bokkuloon ci ñun. Nit la boo xam ne ku ñu yebaloon la, mu teel a dugg, teel a infiltré. Mu nekk président Diomaye dem bi ci biir 2 at mu jënd taxaw taxawaay bi nga xam ne àdduna wërngal këpp seeni nañ ko, te ki amul kenn ku ci yëkkati kàddu mu rafetlu ko, maanaam war trahison. Gannaaw loolu gis nañu ay intimidation, ay harcèlement, ay provocation yoo xam ne tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ak ay soxnaam ñu ngi koy def ci biir Ziguinchor. Léegi amatuñu ci Dakar, ci biir Ziguinchor. Waaye fi ñu koy def ci Ziguinchor fan la? Ci kër Seydina Ousmane, dem ba ci Ousmane, ci famille am, këram, jàkkaarloo këram, tant foofu baas ko ne Marie Khone moo andi ay moulin yu mu war a joxe. Kon Ziguinchor amul place fu ñu war a def lu événement yooyu. Ziguinchor nu mu rëy noonu dafa ñàkk place. Ñi bàyyi place Ziguinchor, bàyyi place de Gao nga xam ne moo gën a yaatu, moo gën a féex, ñu ñëw fii xat weti kër Ousmane, jàkkaarloog moom, gaare fa seen camion, def seen bâche. Ñu ne Marie Khone moo fa andi, dafa war a andi ay moulin jox jigéenu Ziguinchor yi moulin. Yéen jigéenu Ziguinchor yi, yéen ngeen nangu, ngeen tuuti seen tuutiwaay, xeeb seen bopp, ñàkkal fayda seen bopp, ñàkkal fulla seen bopp, ñàkkal gore di ba yéen ngeen ñëw jàkkaarloo ak këru Ousmane di def liggéey bu salte bii. Yéen waa Ziguinchor, yéen waa Ziguinchor, est-ce que Diomaye ay mbokkam dinañ ko def? Déedéet, duñ ko def. Mus leen gis benn leader boo xam ne ay noonam ñëw nañu këram, ay mbokkam prêter flanc ay noonam, ñi samp li ñuy def loolu. Marie Khone lu mu def nii, lu tax def ko Ndiaganiao? Est-ce que projet yi Bassirou yóbbu Ndiaganiao, projet yooyu la andi Casamance, la andi Ziguinchor? Waaye tey yéen jigéenu Ziguinchor, yéen lay waxal. Nit bu la joxee cër, dafa fekk yow mi sa bopp nga jox sa bopp cër, nga respecté sa bopp. Waaye li ngeen def nii, ku ci nekk boo tëddee ak sa jegenaay nga xalaataat bu baax sa bopp, nga xoolaat bopp sa bopp, lan mooy sa taxawaay ci biir? Est-ce que politique jar na lii?
Naby Vision.
Lii saaga la ci yéen jigéen Ziguinchor yi. Lii manque de respect la ak manque de considération la ci yéen Ziguinchor yi. Lii mooy wane yéen doo leen nit, parce que Bassirou Diomaye Faye ak ñaari ak Marie Khone ak jabaram ñi ngi leen di saaga, ñi ngi leen di xas. Pourtant duñ ko def jigéenu Dakar yi, duñ leen ko def de, duñ ko def jigéenu Saint-Louis, duñ ko def jigéenu Kaolack yi, duñ ko def jigéenu Mbour yi, duñ ko def jigéenu Saint-Louis, mais jigéenu Casamance, particulièrement Ziguinchor, yéen lañ koy def. C'est-à-dire yéen Ziguinchor yi mooy lu salte, lu bon, lépp lépp luy wor seen doom, lépp li nga xam ne mooy wor seen doom, yéen ci yéen la ñuy jaar. Surtout rawatina Casamance, musoo gis mu Casamance bu taxaw farlu jàppale doomam. Doom Casamance la ñuy jël monté ko contre Casamance, ñi xeex ko. Leader yi jënd politique yépp ci biir Casamance dañ leen a fay. Bépp leader bu war a jóg rek ñi xeex la. Fan ñan ñi lay xeexee? Waa nord ñooy ñëw fekk si leen, ñu jógee Dakar ñooy ñëw fekk si leen. Yéen nga xam ne yéenay mbokk leader bi, ñu ànd ak yéen, ngeen xeex seen doom, ngeen rey ko politiquement. Après ñoom ñu dellu continuer di yore réew mi. Yéen seen doom yi nekk ci ginnaaw ni taat, yéen ngeen dellu ci taat. Xool leen Sénégal depuis 1960 ba tey, même politique depuis Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall, tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye, même système, même politique. Mais dégg nañ fi monsieur Forage Abdou Diouf, dégg nañ fi madame Moulin, jabaru Abdou Diouf, Elisabeth Diouf, madame Moulin. Moulin yooyu lañ leen andi. Est-ce que yéen jigéen Ziguinchor, lii mooy développé Ziguinchor? Seen doom yi lii moo leen di développé? Lii ngeen jàpp ni lii respect la. Pont Ziguinchor baa ngi nii, ñaata yoon lañ Bassirou Diomaye Faye jàpp ay date, pousse ko, fas yéene ko defar, parce que ci diggante bi ak Ousmane ci xeex la. Macky Sall même méthode la def.
Géej gi nee na bateau Joola du ñëw, Dakar Dem Dikk du dem, ñu embargo Casamance, embargo leen. Loolu yëpp betti léegi yéen jigéenu Ziguinchor, yéen mënu leen am xel. Yéen waa Ziguinchor mënu leen yeewu, mënu leen am xel. Ngeen xam, ngeen fullal seen bopp, ngeen faydal seen bopp. Toujours yan ci politique bu salte bi lañ leen di dugal. Lan moo, est-ce que laaj ngeen seen bopp lu tax train bi jógewul Tamba ñëw Ziguinchor, ñëw Sédhiou, ñëw Kolda? Train bi nga xam ne Tamba la em. Lan moo tere Senghor pousse train bi mu ñëw Sédhiou, jaar Ziguinchor, ñëw Kolda, jaar Ziguinchor? Lan moo tere Abdou Diouf jëlee train bi Sédhiou dugal ko Ziguinchor, du bu jaar Kolda Sédhiou? Lan moo tere Ablaye Wade jël train bi dugal ko Sédhiou, Kolda, Ziguinchor? Lan moo tere Macky Sall jël train bi dugal ko Sédhiou, dugal Kolda, Ziguinchor? Lan moo tere Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii jël train bi dugal ko Sédhiou, dugal Kolda, Ziguinchor? Xanaa Ziguinchor, Casamance bokkul ci biir Casamance? Déedéet, c'est parce que joxuñu leen cër, joxuñu leen cër, joxuñu leen respect. Gouvernement bu ñëw rek tànk boobu lay taxawee. Doomu Casamance la ñuy jël monter ko contre Casamance, doomu Casamance pour ñu xeex ko.
Naby Vision.
Après ñoom ñi dem continuer di yore réew mi, projet yi baax yëpp ñu yóbbu ko seen dëkk di defal seen doom. Yéen a ngi toog, yéen jigéen ñi, yéenay jur de, yéenay ëmb 9 weer, ngeen sonn ci seen doom yi. Bu feebaree doo leen nelaw suba ngoon guddi bi ngeen ngi daw. Xale yi ñu ngi nii, xool leen situation seen doom yi. Seen doom yi Jakarta rek mooy liggéey bi, pousse Jakarta dawala accidenté dee ñu suul. Yéen jigéen ñi Ziguinchor, xool leen xale yi dee, ñaata nit ñoo dee fii. Bassirou Diomaye Faye daf ci teg tànkam ni justice du am. Tey yéenay taxaw ngeen dëggaat seen dignité doom yi dee. Yéen jigéen Ziguinchor, yéen a koy dëggaat ak jeunesse su Ziguinchor bi ak ñi bëgg a participer ci événement bi. Yéenay piétiner dignité les jeunes qui sont tombés sur le champ de bataille, xale yi joxe seen bakkan pour ñu changer, pour Ziguinchor jëm kanam, pour Sénégal jëm kanam. Tey yéen jigéen ñi yéenay ñëw pour dëggaatu bakkanu xale yooyu, yéenay ñëw piétiner la dignité de ces enfants, yéenay ñëw xotti orma xale yi. Xale yi ñu ngi ci bàmmeel de, xale yi ñu ngi toog, yéen rek la ñuy seetaan yéen. Te amul fenn fu ñu koy def. Ousmane lañ koy, Ousmane nag du leen wax lu bon. Ousmane du yëkkati kàdduwam, Ousmane Sonko du leen wax lu bon. Waaye ku ci nekk yaay mag sa magum bopp, ngeen xool baax. Muy ku sekk kat ci Ziguinchor muni sankene ña mbi jaat uru kagel mbi mari xono ajo anguru wa kone moulin kujo be sindeti Ousmane ku jumen yoso basa yol du ku jumene camion yol kone be senu moulin 42 millions moulin muy 42 moulin yoy bil be ka jone naku Ziguinchor yoy be yoy bi be ka senu le burokab yoy bil be sene kamanak burokab kuñolu mbi aseko amuyu fang mbi ku jowum du muyu fang man ku tiken man ji tiken kuñolu mo kala Ziguinchor le te jaw, Casamance le te jaw uru kapuñ o mari kon wakana jetu mut so Ndiaga Ñaw, wakana jetu mut so Ndiaga Ñaw buroka ma Bassirou Diomaye di mari xon ko ñaw buroka Ndiaga Ñaw kuleba buroka ba Ziguinchor poma yolu yoyu ñano butumbu Bassirou Diomaye Faye dikka sanken pomay Déthié Fall yele moyo o jala ma juk pomay let pom ya jake, let wuru ya jake, let hôpital ya jake, let industrie, les usines. Muy ñaa ku sekk kat Ziguinchor ñaa bu lépp ku mang ja e kane bu lépp du muy ku jëw mim manji tiken ku ñoolu mbi kajom bi jiran jum ba ku ñila ku nafawt tokere muy fan muy kabaj mi ku ñila ko muy jiri mi xarjayolu di le nji mang beri xarjat ku ñila di yo manji kajan avenir ku ñila mbi ano sana wono jak Ziguinchor de baju tankul be kane bu lépp place gawe la bo, place gawe la bo mbi muy joji jo fa muy kati Ziguinchor fa joji jum.
Naby Vision.
Elu peti Ousmane ga kagel uru kagel mo kane pam kujutu mo kane Casamance jaw a sekaw fanga a bajna ñilaw fang manone mani tik mbi anyulo ma kajom anafa na yokulo muy ja muy jijam be e jumay fu juma fa jakuta fufe muy kati Ziguinchor atol mu malo ad mol fala malola atol Ziguinchor ko Ziguinchor ko albe mol fala malola ñi mu malolti ñi mu nendirolti al kaf ño muso wolle kal tara al ya al yal neng kal dingol neng al dingo dingol mun fata tem pour changement ko yesto al dingol lo mari xon dingol ten Bassirou Diomaye nene man kele mari xon nene man kele a ding man kele kelo duta ñaawo ñaa ibuka Bassirou Diomaye Faye je kolo ko ibuka je koma ibuka je ñaato koma doron ya Ousmane Sonko le dimbaya le barricade ya la muso barricade ya te barricade Ousmane taata le fo a ka grève kari muumee, grève de faim. Ali ye Bassirou Diomaye moyi a be grève de faim la. Bassirou Diomaye be kalabante muŋ na, atolu saayiŋ Ziguinchor koolu, atolu le be loo la, i ye ali monter contre Ziguinchor, contre ali diŋolu. Ɲiŋ politique wo le be jee depuis Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall. Moulin wo le muŋ ti, moulin, ɲiŋ moulin wo le be Ziguinchor dadaa la. Niŋ i ko politique kaatibaloo, i ye naa naŋ ali kaŋ, i ye ali sika. I ye ali monter contre ali diŋolu. 45 moulins. Ɲiŋ mu nendiroo le ti. Est-ce que ɲiŋ ne be Ziguinchor dadaa la? Casamance diŋo, Ziguinchor diŋo, i ka wo le taa, i ye Ziguinchor diŋo kele. Ɲinnu bee muŋ borita naŋ politique la teŋ ti, i taata Bassirou Diomaye Faye fee. Ablaye Baldé ɲolu, aniŋ munnu bee be jaŋ, munnu bee be ye ali kiliŋ hôtelolu to teŋ ti. Tahirou ɲolu bee, i bee borita, itolu niŋ Ablaye Wade loŋ, itolu niŋ Macky Sall loŋ. Bii i niŋ Diomaye. Anduŋ ɲiŋ keloo bee, Ousmane le ye a kele. Saayiŋ atolu dindiŋolu ye munnu faa. Bassirou Diomaye ko kiitiyo te ke la, justice te ke la. Anduŋ munnu faata Casamance koolu, wolu le siyaata munnu faata jee. Bii wo Bassirou Diomaye Faye, wo le naata ka ali neŋ, a la musoo le naa ye ali neŋ. Ali si ali hakkiloo tu, ɲiŋ mu maloo le ti, atolu Ziguinchor koolu. Ali be moolu faa la maloo la. La dignité de, ali la dignité ale, ali la foriyaa le, ali la dankeneyaa le. Atolu le be taa la Ousmane Sonko yaa, a la koridaa to, ali ɲaa tiliŋo, atolu niŋ Ousmane Sonko la famille, a la musoo bee, ali ye sii, ali ye Ousmane Sonko neŋ, atolu Ziguinchor koolu. A kuyo kuyaa, ali be moolu faa la maloo la. Ali ɲiŋ partager, bari partager leen vidéo bi mu def viral. Ali a partager vidéo yi, ji partager mene jaw. Mbi ku seka kati Ziguinchor ku jambu lepute ba ko ɲankane.
Naby Vision.
Ku seka kati Ziguinchor mbi ku jambu lepute ba ko ɲankane. Di partager vidéo ye. Uru ka puñ. Mbi apalol aseka jo mana gelu. Muy ji nafawut. Ji bajut ka puñ. Muy ji bajut xamme. Ji dankiniyaawut. Di partager vidéo yi mene viral. Ali maŋ dankiniyaa. Wallahi ali be moolu faa la maloo la. Ali diŋolu juubee, Jakarta bondoo, borindoo la, ye accident ke, ye faa. Usine teŋ, sila kende teŋ, hôpital kende teŋ. Musoolu be wuluu la mangu joolu to, musoolu be wuluu la saretolu to. Ku seka ko bajut hôpital jakkan mañe, a seka pala ja to nda, ku baja e ñilay, ku ñilak du fo temele ku manga dik saretas. Mari xon aju kutu Ndiaganiao, wa kala jetu mut so Ndiaganiao. Lu tax yóbbu ko Ndiaganiao? Di ngeen ñu rey gàcce. Vraiment déception dafa am quoi. Xale yi dañuy joxe seen bakkan xeex. Mais seen yaay yi ñoo taxaw tey di xeex xale yi. Ngeen taxaw ci dignité xale yi, taxaw ci honneur xale yi dee. Xale yi nga xam ne joxe nañ seen bakkan, façon rey bu nekk rey nañ ko xale yi Ziguinchor ak Bignona. Yéen tey amu leen leneen lu ngeen di fay xale yooyu. Yéen jigéenu Ziguinchor, askanu Ziguinchor, taxawaay bu salte bu bon bii ngeen taxaw. Bassirou Diomaye dafa wor, waaye yéen tamit ay workat ngeen. Yéen jigéenu Ziguinchor ay workat ngeen. Bassirou dafa wor, yéen ay workat ngeen. Nit day am jom, nit day am fulla, nit day am fayda. Ousmane xeex bu mu joxee bakkanam, xeex bu mu xeex ni yëpp, tey lii ngeen di fay Ousmane. Kon de Ousmane de bu leen yaakaaree kon dina dee. Kon Ousmane bu yaakaaroon, bu leen yaakaaroon yéen jigéenu Ziguinchor yi, kon tey mu ngi ci biir bàmmeel. Yéen fayu leen xale yi de, xale yi seen doom yi, yéen waa Ziguinchor laa wax, seen doom yi, jeunesse Ziguinchor bi, wallahi ñoom ñoo leen ëpp ful. Xale yi ñu ngi toog di xool, xale yi ñu ngi leen di seetaan. Waaye li may wax jeunesse bi, jël leen seen responsabilité. Gis nga seen yaay yi, seen mag yi, seen baay yi, ñoom lekk nañ seen avenir ba pare. Bu leen nangu kenn ñëw di leen sacrifier. Yéen jeunesse su Ziguinchor bi laa wax, seen avenir téye leen ko seen loxo. Bu leen bàyyi seen avenir ci loxo ay politiciens yi périmé. Ñoom Ablaye Baldé, ñoom Tahirou fii, ñoom ñoo xam ne nekkoon nañu ak Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall. Bu leen ko nangu. Yéen ñi nga xam ne yéen jeunesse Ziguinchor bi nga xam ne yéen a xeex pour changement am.
Naby Vision.
Nit ki boo xeexee Yàlla jàppale la. Gëm leen Yàlla, ngeen ragal Yàlla, ngeen téye, ngeen gëm seen bopp. Bu leen déglu seen yaay yi, ëllëg ñoom ñooy toog di leen xas, di leen saaga. Partagez leen vidéo mu viral. Merci.